Wa ala alihi wa saxaabatihi alxurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gannaaw bi nu santee sun Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal a Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi. Sunu waxtaanu tey dañuy delsi rek ci lenn ci wéré di xol yi nga xam ne danay faral di gaar doomu aadama wala ab jullit. Wéré di yi nga xam ne ko mu dal te saafaruwu ko mën na koo jural alkande tey ak ëllëg. Yooyu ñu tànn ci benn tey, muy li ñu tudde kiñaan, alxasad. Kiñaan bokk ci kabaa'ir yi, mooy bakkaar yu mag yi, bokk it ci yées ci wéradi xol yi, ndax dafa yàq pas-pas, di yàq ngëm Yàlla, waaye di yàq it jëf. Kiñaan nag suñ ko waxee mooy nit ko Yàlla defal xéewal, moo xam xéewal gu mën a doon, nga ne siiwa na ko ñàkk. Su fekkente ne dafa nekk yéene goo xam ne mutlaqan la, na ko ñàkk ak nu mu ko mën a ñàkke, loolu mooy kiñaan. Maanaam ki am xéewal nga yéene ko mu ñàkk xéewal ga. Waaye anam yu bari la, bokk na ci it nga sib xéewal gi ko Yàlla defal, nga ne boo sañoon daal yaa koy am, nga ne bu sañoon kii du ko am waaye man maa koy am. Bokkut ak gee nag, gee moom danga ko yéene mutlaqan donte doo ko am, waaye bii nag moom da nga yéene mu xéewal gi tuxoo ci moom ñëw ci yow, mu ci mën a doon benn baaxu ci. Fekk da ngaa sib nag mu am ko, wala siboo mu am ko, waaye da nga bëgg nag am lu mel ni lim am mbaa lu ko ëpp, loolu xibta lañ koy tuddee, mooy ñeetaan. Waaye teew dañ koy limaale ci maraate bi xasad yi, maraate bi mën a darajay kiñaan yi. Kon kiñaan dafa am ay darajaat, ay maratib. Ba ci njëkk mooy rek nga mébét dañu xéewal ci nit ku Yàlla defal xéewal, nga mébét xéewal ga dañ ci moom, maa danga ko yéene waaye di dox ci lu ko koy xañ it. Lool genn anam la ci. Anam gi ci topp mooy gi ma tudd léegi, mooy danga mébét xéewal gi dañ ci moom, maa danga bëgg xéewal ga dañ ci moom ak donte du toxu ñëw ci yow, na ko ñàkk donte yow doo ko am, waaye moom na ko ñàkk rek ak nu ko mën a ñàkk. Loolu ak anam la ci maraate bi kiñaan. Ba ko ñetteel mooy mu mébét xéewal gi dañ ci moom ngir sabab. Xam nga yee moom danga ko yéene ci lu tegul ci benn sabab, waaye su fekkee danga ko yéene nag mu ñàkk xéewal gi, waaye danga ko ci teg ci saw ba su mbañeel goo ko bañ, te mbañeel ga tegu ci anamuk sharia. Ci misaal, day ab tooñkat, day nit ko jubut, nit ko baaxut, tax nga bañ ko ngir loola, waaye bañ gi nga ko bañ ngir ñàkk baax ga tax na nga yéene ko mu ñàkk xéewal ga. Ba tey loolu ak anam la ci anami ki ñaan. Ba ko ñeenteel mooy yéene woo ko mu ñàkk xéewal gi, yéene woo ko ko, waaye nag yéene ngaa am lu mel ni moom, maanaam soo sañoon am lu mel ni moom, wala soo doon am lu mel ni moom it ba tey nga xam daal danga man yéene ko moom ko, waaye yéene nga am ko yow it, wala soo ko dul am na ko ñàkk moom.
Yéene nga ko am, waaye soo ko dul am na ko ñàkk. Ba tey loolu beneen martaba la ci maraate bi ki ñaan. Ci misaal, nga bëgg mu dellu gannaaw ba tolloo ak yow wala ba yem ak yow, nga ne kenn du ci jiitu moroomam. Ba ko juróomeel mooy bëgg na ci boppam lu mel ni li kii am, soo sañoon am ko, waaye yéene woo ko mu ñàkk ko nag. Loolu moom dañuy wax ne ayut moom, bu dee loolu la ayut. Soo sañoon daal am lu mel ni lim am, lu ñu toll mbaa lu ko ëpp, waaye yéene woo ko nag lim am mu ñàkk. Su dee boobu mooy ba ci gën a woyof, boobu moom ayul. Loolu ñeetaan la rek ak bëgg lu baax xëy na. Àtteem nag moom ki ñaan mooy dafa xaraam, dañ koy limaale ci kabaayir yi. Xam nga kabaayir mi bàkkaar yu mag yi nga xam ne su ko nit ki tubul mën na ko jural alkandey ëllëg. Xam nga sëriñ bi lim na ko muy 20 bàkkaar, muy 20 bàkkaar yu mag. Nga xam ne lim na ko muy 20 bàkkaar yu mag. 20 bàkkaar yooyu nag da cee am maanaam benn bu nekk ak cër ba koy def. Bi muy lim nag bàkkaar yi nga xam ne bàkkaar yi xol la, xol a koy fas, kiñaan mi ca la bokk. Ndax bàkkaar bu nekk am na cër bu ko def ak bàkkaar yi cër yëpp ko def, waaye yi nga xam ne xol a koy ëmb, kiñaan mi ca la bokk. Kon dafa xaraam. Tegtalu xaraamam mooy xadis bi Anas ibn Malik solo radiyallahu anhu, ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Bokk na ci liy tegtale xaraam googi mooy li Anas net li wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na: laa tabaaxadu wala taxaasadu wala tadaabaru wa kunu ibadallahi ixwaana wala yaxillu li muslimin an yahjura axaahu fawqa thalath. Muslim moo solo xadis boobu. Nee na bu leen bañante, bu leen iñaanante, bu leen wanante gannaaw, waaye nekk leen di ay jaami Yàlla yu bokkoo doon ay mbokk, bokkoo te Yàlla tax. Daganul ci benn jullit muy gàddaay mbokkum jullitam lépp 3 fan, loolu daganul ci ab jullit. Sabab yi nga xam ne nag mën naa yóbbu nit ci kiñaan yu bari la. Ba ci njëkk mooy bëgg tedd nga, maanaam bëggu yëkkatiku ak kawe kawelu ak màgg màgglu. Ndax su fekkee da ngaa bëgg ak kawe kawelu, doo bëgg ku la tiim, ku la tiim mbaa mu tolloo ak yow nga dal koy ñaane, ndax da nga daal bëgg a nekk ci kaw ñëpp. Ba ko ñaareel mooy bëggu njiit, bëgg kilifteef wala sàkku daraja. Loolu da bokk na li jur ki ñaan, ndax soo bëggee njiit ku la jiitu doo bëgg ku la jiitu, ku la jiitu ngay ñaane ko. Soo bëggee daraja képp ku la ëpp daraja nga dal koy ñaane. Yooyu bokk na yi sabab ki ñaan. Bokk na ci itam feesug ngëneel ak xéewal ci ku ñuy iñaane. Nit ki bu fekkee dafa am ngëneel lu fees wala xéewal gu fees, bokk na lay tax ñu iñaane ko. Bokk na ci bëgg àdduna, bëgg àdduna bokk na ci sabab yi jur ki ñaan. Ak rëy, rëy mi nga xam ne ci bàkkaar yu mag yi la bokk, mooy bokk ci bàkkaar yi xol yi nga xam ne salaasam newoon na képp ku am lu toll ni fépp suuf ci rëy du tàbbi aljanna. Rëy mooy bokk na ci yi nga xam ne dana sabab ki ñaan. Nday day niroog bu njëkk ba rek, mooy da ngay bëgg a ne ci kaw ñëpp, da ngay bëgg a tiim ñëpp, képp ku tolloo ak yow mbaamu kawe la nga daal koy iñaane ca loola. Ba ca topp mooy taroog mbewte gu tar ak yootu foo jotut, yootu loo jotut, maanaam bëgg ma daal bëgg waxtu nekk ña ca kaw nga tolloo ak ñoom wala nga jiiteen. Sabab soosu bokk na ci li nga xam ne dana jur itam ki ñaan. Ba ko juróom-ñaareel mooy dëkkaale, dëkkandoo ak jaxasoo léeg-léeg dana sabab mbañeel ci ña ko séq. Kon yee day bàyyi ko ci ko iñaan, ci ko iñaan ki, yee bàyyi ko ci ki ñuy iñaane, yee ñu séq ko ñoom ñaar. Mu am nag lenn ci ay jeexit ak i lor. Sëriñ Tuubaa am na fu mu koy leeral. Dénkaan bi mu dénkaane bi mu dem ci géej gi tamit dénkaane bu gudd, te biir maa ngi ci wax ne ki ñaan dafay yàq ak topp Yàlla. Xati'at wa innahu daa'u allati yubtala bihi al-kathiru min Ba ci njëkk mooy dafay yàq ak topp Yàlla. Yenn saa su newoon na alxasadu yakulu alxasanaati kama taakulu naarul xatab. Kiñaan dafay lekk jëf yu rafet ne sawara di lekk mat. Ba ko ñaareel mooy da ko yóbbu ci jëf ay may Yàlla ak.
Ida xasad jabar noonu la digal yoon saa su ne kon da ngay musu ci ayu koy ñaan saa su jëfandikoo ki ñaan ga. Nga xam ne kon nga xool kon la mu làmboo ci ay musiba ak i fitna ba tax sunu Boroom wàcce ko wàcc waayu seytaane, waaye wàcce ko wàcc waayu ab jabar moom ki ñaan. Ba nga xamee ne amul kenn ku ca mën a di bu jàkkaarloo ak mbir, saa bu jàkkaarloo ak lu bon ci ki muy ñaane day ci ñamasle, mooy da mel da koy neex. Saa bu nit, saa bu fàddoo mu jëw ko, su ko musiba dalee mu ne ndokk. Ne loolu ci màndargay ku ñaan la bokk. Ñetteel mooy daf ko njariñ. Ñeenteel mooy dafay gumbaal xol ba du mën a dégg benn àtte ci àtte Yàlla azza wa jalla. Moo tax kenn ci borom xam-xam waxoon na ne maa ngi lay dénk nga barik noppi, gàttu làmmiñ dana tax nga amu sàmm. Kon da nga mucc ci làmmiñi nit ñi. Maanaam bu nekk ku bëggee, ku bari xemem, kon da nga mucc ci làmmiñi nit ñi, waaye bul nekk ku iñaan, kon da nga doon ku gaaw ak dégg. Maanaam loo jàng da nga koy dégg, da nga koy gaaw a dégg. Juróomeel bi mooy moom koy ñaan. Ku ñu wax Xaatim dafa waxoon ne ki nga xam ne dafa bari xemeem amul diine, ki làmboo ayib du jaamakatu Yàlla, waaye rambaaj bi nekkul ku ñu wóolu. Amillahi taala wa hum ibadullahi almuminuun. Nen ko iñaan naka lay amee lam bëgg, te lam bëgg mooy dañu xéewalu Yàlla ci ay jaamam. Naka lañ ko dimbale ci ay noonam, te ay noonam mooy jaami Yàlla yu gëm yu baax yi. Moo tax kon kiñaan lu bokk na ci li wal ci say jaam ak seen rafeti melokaan nag, Yàlla na nga ko muñ loo. Su ko defee nag li ñuy tëje, Cheikh Mamadou Muntaqa dafa jox ndigal, wax ne ndigal lim joxe yi muy ci jumaa ji li ko wër, lim laaj ci ay teggiin, laaj ko ci ak dal, ci ay raf, ci sàmm worma ji, ngeen jaamati sàmmin, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Suñ ca àggee itam, kenn bañ a toog ñenn ci liggéey ba. Ñu di ko bañ a séddale seen bopp, waaye nañ ko jébbal ñi koy séddale, ndax bëgguñu koy séddale seen bopp mu di fi tuur mbaa mu fi taqal, te loolu bokk na ci ñàkk a sàmmonteeg seetuk barab bi, te dañu war a sàmmonteeg moom. Te am na ndaw yoo xam ne samp nañ leen ngir loola rek, lu waaye teg ci Jeeg penku ba nag mooy ngir góor ñi. Kon nañ sàmmonteeg moom bu baax a baax, waajal ko ci pas-pas ak yéene, ak yéene, ndax jullit lépp lu muy def te bëgg ca ijaaba, bëgg ca ak nangu, da ca jiital pas-pas, jiital ci yéene. Te yoon wi lool rek moo làmb yoon wi mooy am moo ko. Kon ñaar la jàkkaarloo, alhimmatu wal xaflatu. Nit ki lépp lu muy sàkk, lu mën a doon, yitte mën na ko ko may, waaye lépp lu mu ñàkk nag, na xam ne càggante moo ko ko xañ. Kon nay moytu sàggante, farlu bu baax a baax, def ci yitte, def ci teggin, sàmmonteeg lam laaj lépp suñ naalam ki moom boole dimbale, boole defal tawfiq, xëy nu ci ak njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nangul nu suñu taalibe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.